Mbokki bitim réew, maa leen di baaxee xibaar gu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a néew kàttan, maanaam impuissance sexuelle, wala yéen ñi nga xam ne seen awra dafa nooy lool, wala ngeen gaaw a yëg seen bopp, kaay ma jox leen solution bi. Nu mu tudd? Góor day dëgër këcc. Ak kan? Serigne Cheikh Tidiane Niass. Waaw waaw, sunguf ak reen ak Alquranul Karim lay boole def lépp nga xam ni dafay baax ci yow. Góor day dëgër këcc. Bu fekkee sax rab moo la jàpp ba nga néew kàttan, maanaam impuissance, wala nga gaaw a yëg sa bopp, wala sa awra nooy nepp, demal ci Serigne Cheikh Tidiane. Mën nga ko woo ci numéro yii ma lay bëgg a jox: 78 362 44 44 wala 75 644 77 77. Góor day dëgër këcc ak Serigne Cheikh Tidiane Niass.
Salaamaaleykum, yaakaar naa tey ñu ngi fii ci hôtel de ville. Tey rek bu ñu fi ñëwee, yaakaar naa kenn moo tax ñëw fi tey, yaakaar muy gaynde ak Ndakaar la ñuy wax, muy Barthélémy Dias, koo xam ne yaakaar naa xamee nañ ko ci xeex pour réewam, fighting pour li nga xam ne mooy Sénégal. Tey ba mu àgg fii tey nekk ville de Dakar, tey ñuy fête tey li nga xam ne mooy victoire am fii tey mu war a dugg tey. Maman, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar gu wér, delloo ziar gu wér.
Maman, tey ñu ñëw fii hôtel de ville tey, cocktail bu am Barthélémy Dias tey. Yow boo ñu wax ci Barthélémy Dias ak lan moo war tey, lan ngay wax ci Barthélémy Dias?
Barthélémy Dias dafa nit koo xamante ne d'abord ku jox cër doomu aadama Sénégal, du ma wax Dakar, mais Sénégal boo ko doon wër tey, dafa jox cër doomu aadama yi ci ñi ko xam, mais ci ñi ko xamul mën nga am beneen gis-gis boo gis si moom, mais kooku du Bart. Te defe naa li xew tey ci cour bi fii, xew ko ci salle bi, xew ko ci keroog bi mu gañee, war ngeen xam ne kan mooy Barthélémy Dias. Et la population dakaroise war nañu xam ne kii fi ñëw tey waral lii fii nga ñu fekk tey di waxanteeg man, dara ñor ko lu dul liggéeyal Dakar, dara ñor ko lu dul topp ci gannaawam Khalifa Ababacar Sall, dara ñor ko lu dul pour le bien-être de la population dakaroise. Muy ci santé gi ma waxoon ci programme am, ci assainissement, ci environnement, sur les femmes, sur les jeunes. Kon kooku su ko Yàlla may ndombal tànk bii mu ko may tey, lii nga fekk fi gis ko fi nii rek la mën a demee, amul neneen. En général lii bu mosaanam heure bi day fekk ñëpp ñibbi, mais tey kenn amul envie dem. Et vous la presse, war ngeen ci def taxaw seetlu, kenn bougé wul, autorité yëpp a ngi fii teew, kenn demul, ndax xam nañ ki waral bés bi. Tolluwaay la daal, ñu koy ñaanal yéen bii mu yenu, yal na oyof, yal na oyof. Li population dakaroise di xaar ci moom, yal na ko matale. Ñu ngi ko koy ñaan te Yàlla di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla jàppale. Je vous remercie, mon très cher brother. Merci beaucoup, merci beaucoup. Am xol yi, xol yee sedd nag, xol yi, xol yee sedd, xol Xol yaa ngi féexee.
Maa xol yaa ngi fi.
Mbaa kontaan ngeen?
Hôtel de ville taxaw ak kan? Suñu maman Binta Gueye, madame la maire. Tey yaakaar naa fii ci ville de Dakar, loo xam ne en fait Barthélémy Dias mooy fe def cocktail am tey. Maman, mu wax tuuti ci Barthélémy Dias, mu wax ci aussi tam ci fête bi, mu wax ci aussi tam li nga xam ne mooy tey dugg si Barthélémy Dias fii ci maire de Dakar. Maman, ñu ngi lay ziar.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar. Waa monsieur, ñu ngi leen di yéen ñëpp, di leen sant, di leen ziar, di ñaanal Yàlla te di wax alhamdulilahi rabbi alamin, di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Tey ñu nekk fii nag si installation monsieur le maire Barthélémy Dias ak conseil municipal ville de Dakar. Ah, ñu di ko rafetlu rek nag, ñu ngi koy rafetlu tey ñaan Yàlla ñu dugg bisimilahi rahmaani rahim, baat dugg bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin, moom ak tous les conseillers municipaux.
Tey maman, boo ñu wax ci Barthélémy Dias, ci carrière am wala ci li nga xam ne bëgg réewam tey ba mu ak fi mu ak, lan ngay wax tey?
Ah, loolu boo ma ko laajee dinaa si kontaan parce que on a cheminé ensemble. Barth naataalu leen ne bëgg na Sénégal. Barth naataalu leen ne jàmbaar la. Barth no du dugg demi mesure. Barth jax ñëpp Sénégal xam nañ ne wax dëgg Yàlla buy dem du xalaat du gëstu ginnaaw. Kon loolu noonu fugg boobu mu am si Sénégal, fugg boobu la am pour fas yéene liggéey Sénégal. Te ñu xam ne Barth dina liggéey Dakar Ndiaye. Dakar mi ko dénk ay xobam nag xam ne kiñ ko dégg, il va travailler, il va travailler, il va remuer ciel et terre pour travailler pour la ville de Dakar la. Kon nag bu si na si ñëpp dalal seen xel te ñun dinañ ko ànd ak moom, gunge ko, poussé ko, àndandox moom bras dessus bras dessus ba mu des Sénégal. Dakar li ñu fa bëgg yëpp, Barthélémy Dias dina ko def ci kantanu sunu borom, parce que en connaissant Barth, c'est un homme de défi. Lu mu wax da koy def, lu mu war lu muy def lay doon. Barke Nabil Moustapha. Kon nag ñu ngi koy ñaanal sunu borom, lu mu sumba nii Yàlla na ko yeggalee jàmm, te na ñëpp dalal seen xel te xam na ne King Barth, il va travailler Dakar te dina liggéey Dakar Ndiaye.
Kon nag Yàlla.
Xam ne gaynde gi jël na Ndakaaru jaay.
Non, gaynde la.
Ban message ngeen di lancer jeunesse bi? Parce que xam ngeen Barthélémy, jeunesse bi moo ko fal. Ban message ngeen di lancer jeunesse
bi? Mais jeunesse bi moo ko fal, c'est pour cela que ne xam nga conseil municipal bi y a des jeunes. Kon xam nga loolu, kon xam na ne jeunesse bi si boppam xam na ne ki ñu fal tey jii xam ne dina leen liggéeyal, dina leen liggéeyal ba ñu kontaan, ba xam ne fu mu bëgg a yegg encore après les élections yi nii yi pas dinañ ko fa yeggalewaat. Waaw, te xam nga ne Bart.
Quels sont les projets pour la jeunesse?
Mais jeunesse bi ñëpp xam nañ ko sur les 19 communes d'arrondissement, jeunesse lan la bëgg a sport, emploi ay yooyu noonu yëpp, leneen nax leneen, loolu lépp il va s'y mettre, incha Allahu rabbi, il va s'y mettre. Bart dina ko def 19 communes d'arrondissement yi ko si xeeb à Dakar, lépp lu jeunesse à taw moom dina ko def, incha Allahu rabbi.
Kon lan mooy sa dernier wax rek ci?
Gërëm, sant. Man mu takkaa ndomb tànk ji te wër na Yàlla, bu ma ko takkalu woon sax dinaa liggéey ak moom, parce que commencement ba fin maax moom, ba ñu commencé premier jour ba dernier jour bu ñu tëjee campagne, maax Barthélémy Dias nuit et jour. Kon tey ji mu yéene ma bande bi ba yéene ma ko poussé ma takkal ma ko. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàppale. Wakaam la takkal bande, Sénégal la takkal bande, parce que 12e gaynde la takkal bande. Ku nekk gis nañu sa tey sa Coupe d'Afrique ba dañoo dem indi ci coupe bi. Kon ñooñ la takkal bando bi, te ñooñ ñu mu takkal bando yi ay gaynde lañ, te gaynde yi du ñu daw, du ñu daay. Ana va Ba, ana va Sénégal, ana va Dakar Ndiaye.
Man la Oulimata Guiro, di député à l'Assemblée nationale du Sénégal. Incha Allah fas yéene tamit nekk adjointe au maire ci Sacré-Cœur Mermoz, commune bu Sacré-Cœur Mermoz.
Sa xalaat ci victoire bi nga xam ne Barthélémy am na ko ak installation bi tey ñu yëngu fii nii ci Bonheur, noo ko gisee?
Waaw, kontaante rek la ñu am, waaye nag su fekkente ne am nañu kontaante, nañ sant askanu Sénégal, sante ko aussi waa Ndakaaru ak waa Sacré-Cœur Mermoz, ndax Barthélémy Dias dafa tàllal loxoom ne ñu jox ko, ñu wóolu ko jox ko. Kon dañuy ñaan Yàlla kóolu ko boobu ñu tax ñu jox ko, Yàlla na ko Yàlla dimbale, Yàlla ko ubbil ko ba li nga xam ne moom la ñu xaar ci moom mu mën koo def. Te am nañ ci yaakaar, incha Allahu rabbi dina liggéey soobee Yàlla.
Parti PUR impliqué bu baax a baax a baax, noo gisee perspective boo xam ne seen parti bi def na ko ci élection yi?
Waaw, PUR moom xam nga yaakaar naa ne ku am gis-gis rek, lépp looy def war nga cee boole PUR, ndax biir ki ci bopp bi mooy tax mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, l'incontournable. Kenn mënul tabax réew mi te boole woo ko ci. Soo ko ci boole di nga dem ba ci digg bi, boo moytul doo mën a àgg. Donc su fekkente ne Yewwi Askan Wi dañ ko créé ay jeunes, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Khalifa Sall ak ñoom Cheikh Bamba Dièye ak ñoom Déthié Fall, ñoom Aïssatou Mbodj la Lionne, ah la Lionne bu Bambey, ñoom ñëpp su fekkente ne ñoom dañu ñëw ne ah il faut que ñu boole Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, ñoom seen feuille de route dafa aw yoon, ndax Serigne Moustapha Sy lu ko waay boole rek incha Allah Yàlla mën na la cee defal ndam. Te tey ñaan na ndam am na, kon Yàlla nañ ko muurloo, waa Sénégal yëpp gis ci seen bopp.
Élection législative yi ñëpp assemblée loolu.
Ah incha Allah li ñu def nii rek la ñuy def ci législative yi rek, door mu daanu rek incha Allah. Nous sommes optimistes, incha Allah dinañu gagné bu soobee Rabbi. Merci.
C'est que Yàlla daf ko décidé woon.
Loo koy dénk?
Moom nday kii laa koy dénk, maa ngi koy dénk Yàlla, maa ngi koy dénk xel gu sell gi, maa ngi koy dénk waa Ndakaaru, waaw.
Tey jii boo ko doon jox ay kàddu tey pour mu dëgërloo ko tey, lan lay doon? Yan Pour mu ngànnaayoo ko tey mën a def gestion bu baax tey, lan lay doon?
Pour mu? Def liggéeyam, gëm Yàlla, c'est tout, amul leneen. Def liggéeyam, gëm Yàlla, waaw.
Donc di nga ko conseiller en tout cas à toute complicité di nga papa?
Non, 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 dama ko wóolu, soxlul ma koy xelal, puisque man mii musuma nekk maire, alors donc.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci.